Li ci gën a fës, élection présidentielle bu atum 2024, Malick Gakou joxe na ci xalaatam. Candidat bi nee na ko président Macky Sall organisé 3 fan ci weeru mars bi di ñëw. Mu profito nag moom candidat bi di jano bi mu doon amal ak taskatu xibaar yi, dàq xibaar yi ñu doon wax ne dafa am beneen nationalité, muy nationalité bu Pologne. Abdoulaye Wilane àndul moom tamit ci communiqué bi Assemblée nationale génne sànq ci ngoon, ginnaaw bi Conseil constitutionnel dàqee décret bi niral élection yi, yóbbu ko kon toxal ko ba jëmmi jamono. Député Parti socialiste bi dëkk ca Kaffrine ne kon communiqué bi penc ndaw réew mi génne méngawul ak dayoo kër gi, ak tamit àndul ak niñ ko bindee, maanaam baaxul. Concessionnaire yi, maanaam ñiy liggéey ci mbalit mi, borom camion yi di waajal banque seen loxo niki suba bañ a liggéey. Ñoo ngi wéy nag ñoom tamit di laaj nguur gi lu tolloog ci 10 milliards ak 4 ci CFA. Tàggat yaram, Coupe du monde beach soccer, équipe nationale bu Sénégal am ndamam gu njëkk ci Coupe du monde bi am ca Dubaï, digganteem ak Colombie, 5 bal ci 3. Ay leeral ci ñaareelu pàcc xibaar yi lay doon. Kader Lo moo nekk ci machine bi. Dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias.
Mohamed Jean Diop.
Tàmbalee xibaar yi, mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo ak bande armée bi ñu arrêté ca Kéniéba, ca frontière diggante Sénégal ak Mali, ca département bu Saraya, région de Kédougou. Ci information yoo xam ne suñu correspondant ca zone ba ca Kédougou moo ngi ñu koy xamal, nee nañ jot nañ ne bande bi nga xamee ne moom moo doon def braquage fan yi ñu weesu ca Kédougou, moom la askan wi nekk ca foofee ca Kéniéba teg loxo. Di xibaar yoo xam ne dinañ ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo. Concessionnaire yi yu nettoiement yi di waajal grève niki suba. Li nga xamee ne kon moom moo leen métti, moom mooy nguur gi daf leen war a jox 10 milliards ak 4 yoo xam ne daf leen ko amel ci ab bor. Diggoon leen nag ne dinañ leen avance, waaye ba léegi amul leen loo xam ne def nañ ko ci. Ci seen kàddu, ki ko yor Boubacar Diallo la, ñu teewlu ko Boubacar Dieng.
Incha Allah, lundi le 19 moom, ci 8 heures bu ñu xëyee dañu taxawal suñu ay oto. Bu ñu toogee ba ci bëccëg bi 4 heures, dinañu woote def benn conférence de presse pour mën a lister problème yëpp yi nga xam ne moom moo nekk suñu kaw ba tax daal ñu fas yéene dakkal liggéey bi daal. Dakkal liggéey bi, ñaar ci point yi ma la ci mën a limal mooy déjà dañu leen di réclamer payooru deuxième semestre année 2023 bi. Xam nga fi ñu toll nii déjà dugg nañ ci année 2024 bi. Ñun liñ leen di laaj nii mooy li ñuy liggéeyoon ci atum 2023 bi, deuxième semestre bi. Ak ensuite am na ay facilitation yoo xam ne ñoom defalu loon nañ ñu ko ci toujours ci année 2023 bi pour régler premier semestre ba. Léegi nag facilitation yooyu, xam naa ne banques yi aussi commencé nañ di ñu ci sonal ak yooyu. Léegi il faut que aussi ñoom ñu defal ñu document buy attesté ne ñun amuñu ci benn responsabilité par rapport ak loolu.
Koppar yi ñu leen waroon jox nag, fu mu toll?
Koppar yi de moom, fi ñu toll nii ñun gisaguñ dara. Wax dëgg Yàlla, 15 janvier dernier sax bi ñuy toog ak le ministre, xamoon nañ ne sax déjà am na benn montant boo xam ne engagé woon nañ ko, un montant de 5 milliards, mais ba fi ñu toll nii sax France ñun gisaguñ ci dara. Mais daal principalement document bi ñuy war a tàqale ak banque yi la ak maanaam payooru deuxième semestre année bi mot na 10 milliards ak 4.
Boubacar Diallo la woon, di secrétaire général collectif des concessionnaires du nettoiement, doon addu ak Boubacar Dieng ci seen jafe-jafe, maanaam 10 milliards ak 4 yoo xam ne nguur gi da leen ko ameel, ba tax na ñu ngi waajal ab grève, maanaam arrêt de travail ni ki suba ci altine bi. Dem ca Mboula, département de Linguère, foofee askan wi jànkonteeg jafe-jafe yu tar. Bokk na ci jafe-jafe ci wàllum ndox, ay salle de classe yoo xam ne jàppandewul, ak tamit bëgg nañ benn ordinateur wala boog ay ordinateur ngir seen collège d'enseignement moyen ba nekk ca gox ga. Buñ ci boole nag wàllum enclavement, day nekk loo xam ne day jéggi dayo ci askan wi nga xamee ne yëkk nañ seen jafe-jafe eggee ko Baye Assane Diaw.
Commune bu Mboula di jànkonteeg bu yàgg ba léegi ay jafe-jafe ci seen wàllu dundin. Cheikh Mbeng moo yor seen kàddu.
Bëgg-bëgg yi nga xam ne at mu jot moom lañu fa te ba léegi amaguñ solution. Forage ba léegi ñeneen dañu koy defar, waaye ba léegi kenn defaru ko. Mbuula ci rootaan lañ dëkk, ci dëkk bi day Mbuula. Li nga xamante moo del ci wàllu yoon wi, ba léegi ñi ngi sàkku trajet kamb Mbuula, bu ñu defaree tali bi jëm Mbalaxe ñu booliñ ci. Loolu moo bokk suñu doléance yoo xam ne dañ koy réitéré. CM bi Mbuula, c'est le meilleur CM du Du département de Linguère, 100% BFM chaque année. 2018 ba léegi la ñuy diggoon ne dinañ tabax quatre classes ak clôture, ba léegi dara. Parce que 2018 la ñu direction zéro abri provisoire si lañ joxoon dinañ tabax Mbuula ñeenti classe ak clôture, mais ba léegi mënuñu ko réaliser.
Cheikh Mbeng nee na fi gàllankoor yi gën a fesee mooy école, donte na CEM bi bokk na ci école yu gën a ràññeeku ci département bu Linguère.
Nee naa leen CEM bi du CEM El Hadj Cheikh Mbengue, CEM bi du CEM Mboula village, CEM bi c'est un CEM de la commune. Jaaduwut suñu doom yi nekk ci àll bi du ñu bénéficier des conditions de réussite, parce que CEM boo amul courant nag nga mën a comprendre ña fay jàngalee fu ñu jëlee ordinateur bu ñu saisir dara, fu ñu jëlee imprimante bu ñu tiré. Xale yi dañu soxla mën a manipuler ordinateur. Adduna bi tey, ku amul ordinateur, tu es l'analphabète du 21e siècle. Tey jii boo amoon sa diplôme bu mën toll tey, soo bëggee wut liggéey, soo mënta manipuler ordinateur, doom liggéey. Waaw, mais xale yi bu ñuy jàng tey, nañ fexe ñu jàng ordinateur, mais loolu nañ ci nguur gi dimbale.
Yi la ñaxtu nag ñi ngi ko biral ci bi ñuy amal seen gàmmu ren ji yemook 102 yoon. Baye Assane Diaw, Mboula, rajo Futurs Médias.
École élémentaire Serigne Bassirou Mbacké ba nekk ca diwaan bu Mbacké am jafe-jafe yi ci table banc, 50 la ñuy dogaani jamono ji te amaguñ ko, muy situation boo xam ne andi na ay jafe-jafe foofee ca kon école élémentaire Serigne Bassirou Mbacké, muy jafe-jafe boo xam ne élèves yaa ngi koy dund. Directeur bu établissement bi moo ko xamle, suñu ndaw lañ fa toggal ci ab état ci ab inauguration salle de classe boo xam ne ñoo ngi leen ko doon may ca Mbacké. Pape Mbaye Diaw.
École élémentaire Serigne Bassirou Mbacké nekk ci commune bu Mbacké, ñeenti élèves wala juróom ñooy bokk table banc. Li ko waral nag mooy école boobu table banc yi dafa manqué lool. Abdelkader Agne, directeur bi, di ko metti lu.
École bi manqué na table banc yu bëri, parce que ba ma defee sama kii statistique, école bi am na difficile lu mat une cinquantaine de table banc. Donc école bi moom manqué na table banc yu bëri, te wax naa leen école bi manqué na 50 table banc, mais booba léegi amul benn réaction.
Yeneen jafe-jafe, salle de classe yi lu ci bëri ci biir dafa toj. Loolu ba moo waral poussière bi di jóg fu nekk. Loolu nag indi ay jafe-jafe ci élèves yi, rawatina ñi nga xamante ni dañoo am ay feebaru nokki, buñ sukkandikoo ba léegi ci directeur bi.
Donc li ñuy ñaan daal mooy ñu karale classe yëpp. Waaw, dafay indi suuf ak poussière, te xale yi duñ ko mën a bale. Buñ ko balee, poussière bi dafay jóg. Xale yi xam dañuy am allergie, mën na leen a jàpp, poussière bi du gaaw a génn ci classe bi.
Ak jafe-jafe yooyu, docteur Mamadou Mbodj di yëngutut ci social daal di leen di tabaxal benn salle de classe.
Wax ma dañ fi am benn abri provisoire buñ bëgg a defar. Léegi abri provisoire boobu dañ bëggoon a jël ay briques teg ko ci kaw mur existant bi. Ma gis ne daal buñ ko defaree nam war a mel dëgg daal du ko mel. Après nag ci laa leen wax may leen ma ma laaj sama benn xarit mu defaral ma plan benn salle de classe boo xam ne day am toilette, am waañ, am lépp, parce que comme ay xale dañu leen di ay goûter, war naa mën a confortable. Buñ ma ko defaralee nag, ñu ñëw defar salle bi.
Ci école élémentaire Serigne Bassirou Mbacké, ñàkkum table banc moo sonal jàngalekat yi, waaye loolu yàqul dara ci engagement bi nga xamante ni moom la jàngalekat yi am ngir ndongo yi mën a jàng. RFM Mbacké, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, ñu koy gërëm. Des ci wàllum njàng ak njàngale ak njàng mu kawe mi, note d'information bi jóge ca faculté de médecine, de pharmacie et d'odontostomatologie nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñuy yëgle ne étudiants yeeg enseignants yi ak personnel administratif bi fay liggéeyee ne enseignement yu premier semestre dañ koy tàmbali alxames bi di ñëw, yemook 20 fan ci weeru février bu 8 heures jotee. 21 heures jamono ji moo jot ba tegal 9 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci litige foncier bi am ca Tivaouane Peulh Niaga, ay membre yu coopérative d'habitation et de construction bi ñu dippee Matlaboul Fawzeyni bi nekk ci Dakar Dem Dikk ñooy accuser maire bu commune boobee ne dafa teg loxo ci seen suuf bu toll ak 20 hectare ak 5, di ab site boo xam ne liggéeykat yu Dakar Dem Dikk ñoom ñoo ko bëggoon dëkkee. Muy bokk nag ci programme 100 000 logements bi nga xamee ne nguur gi teg na ko fi ngir xeex jafe-jafe ci wàllum logement. Ca Pikine lañ doon amale conférence de presse, ñu fekki fa Salamata Ousmane Diallo.
Y aura un bain de sang là-bas parce que suñu lu ñu moom la, suñu alal la.
100 liggéeykat yu nekk ca Dakar Dem Dikk yoo xam ne bu ñu moywul dee danañ daal di ñàkk seen kër yooyu ñu daal di am ca Tivaouane Peulh. Agent yi di liggéey Société nationale de transport bi di joxoñ ak baaraamu tuuma ni maire commune ba moom moo bëgg a teg loxo ci seen 25 hectare suuf bu ñu am ci boobule gox. Ñoom nag ñu naqar lu ñu mel. Mbaye Diaw moom mooy secrétaire général travailleur routier yu Dakar Dem Dikk.
Naqar ak tiis lañ am ak mbetteel ci comportement wu maire bi nga xamante ni mooy maire Papis Diop, ñu koy wax Pape Soxna, ci foqarti bi nga xamante ni foqarti na ko ñun suñu alal pendant 7 ans ñuy cotiser.
Yaakaar fu ñu dëkk, maire bi nangu ko suñu kaw. Loolu nag ñu ngi ciy dànkaafu parce que jaral nañ suñu bakkan.
Bu ñu sukkandikoo ci membre coopérative d'habitation Matlaboul Fawzeyni, maire bii ni di soxna Momar Papis Diop moom moo leen bëgg a xañ seen dëkkuwaay yooyu, daal di koy jox ñeneen ñu daal di koy jëfandikoo.
Ni mu ko foog a tegee leer na ñu am suñu këyit yëpp. Maire bi ne carrément extension lay def. Yow booy defar extension population kay, li fa jiitu extension bi, ñooñu kay da nga leen di dédommagé ba pare. Ñoom ñoo teggi teg ñeneen te loolu du dëgg du yoon.
Ginnaaw ci loolee yëglu nañ lu bari yoon ba tax sax nag bind nañ ak bataaxal jëmale ko ci njiitu réew mi nga xam ni sàkku woon na ngir ñu daal leen di régleel seen problème boobee, waaye meeru gox bi mu mel ni leen bëggut a dégg.
Président joxe na instruction, maire bi faalul président da ko ne na waxtaan ak ñun la ñu delloo lu ñu moom, moom mu dëgër bopp, loolu nag tegu ko fenn.
Ñoom liggéeykat yu Dakar Dem Dikk, maire bu futtu laa ñu def jëmale ko ci seen maire boobee di soxna Momar Papis Diop mi nga xam ni moo leen bëgg a xañ seen dëkkuwaay yooyee. Ci loolee sax nag ñu ngi daal di woo ONG yooyee ñu daal di ciy wax ngir indi saafara ci mbir mi, ndax lu ko may ñoom ñooñee bañuñu ci dara.
État bi nga jël ay responsable, sinon deret dina fa tuuru ba ñu ci ba suñu bakkan ñu teg ko fa.
Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Yokk ci xibaar boobee ne Salamata Ousmane Diallo jéem ngaa jokkoo ak ki nga xamee ne moom lañ tuumaal di maire bu Tivaouane Peulh Niaga, soxna Momar Papis Diop, waaye ba fii antuwul. La wax ci wàllum politique ak présidence bu Assemblée nationale, gannaaw présidence de la République ak kon communiqué bu mu génne woon, ñoom tamit génne nañu ab communiqué ngir rafetlu décision bu Conseil constitutionnel def annuler loi portant report élection présidentielle, maanaam bi dàq élection présidentielle bi ñu jàppoon 25 ci weeru février atum 2024. Waaye anam yi mu ko bindee mooy waa assemblée dañoo mel ni dañuy xaw a xas waa Conseil constitutionnel, ndax nee nañ ab revirement la, te bu ñu sukkandikoo nañ doon xayma loi yi, dafa mel ni Conseil constitutionnel daf cee deltu ginnaaw bu baax a baax. Muy nag loo xam ne anam biñ ko bindee neexul Abdoulaye Wilane, moom député ci Assemblée nationale, bokk ca Kaffrine, nekk fa président conseil départemental. Nee na mbir mi dafay saf arnaque ak abus. Abdoulaye Wilane, ñu teewlu ko jokkoom téléphone sànq ak Boubacar Dieng.
Bi nga xamee ne mbir yi xew fan yii ba indi coow ak kii ni mi ni bu lëmbi réew mi ba jaaxal adduna bi, tolluwaayu Sénégal, député yi nga xam ne nii ñoo nekk Assemblée nationale bokkuñu parti yu ñu jóge ko, bokkuñu fu ñu leen fale, bokkuñu nu ñu jikkoo, nu ñu mën a kaanoo. Waaye bi nga xamee ne assemblée wote na loi portant dérogation l'article 31, am na ay député yu nekk assemblée yu ko yóbbu ci fa ma xam ne nekkee benn. Ma ne kon document boobu ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon ci conseil constitutionnel clamé ko fa, mënuñoo d'accord ci lii déclaration bi nii. Beneen bi des, ñi ko voté woon sax te bëggoon réviser constitution bi, mais am na ci tey ñoo xam ne nii bi conseil constitutionnel addo dañoo am attitude ceng bu mu méngoo ak attitude président de la République, dañoo jël ak ba noppi respecté séparation des pouvoirs. Waaye li ñu bind ci déclaration bi nii, xaw ma ban député bu am xel, xaw ma ban député bu xam li ko war ak li ko bàyyi ci assemblée boo ko mën a signé. Doon na ma neex nag ma xam ñoom ñoo ko def. Doon na ma neex it ma xam ci ban anam, ci ban kuréel, ci ban fan lañ sukkandiku pour génne ko. Ma bëgg Sénégalais yi
Maanaam yow d'accord si li nga xam ne moom la ñuy wax si bile communiqué.
Ma ne document bii ñuy wax ne déclaration assemblée la, pour man faux la, fake news la, wala boog ki ko bind def na escroquerie politique, def na abus. Ki ko bind bu dee góor la wala muy jigéen wala muy kenn nit wala muy mbooloo, raté nañu occasion wu ne pat pataral am comportement ak attitude ak taxawaayu sang, raté nañu dem occasion wane humilité ak élégance républicaine. Donc dama bëgg fi réew mi toll, ku mënta am taxawaayu sang, taxawaay bu jàppee sénégalais ak sénégalais yi ak ñi sekkal kuréel, moo xam assemblée la wala institution bu mu di nekk, ku mënta am attitude nawle ci ñëpp ñoom ñëpp, vraiment da nga war a maandu.
Abdoulaye Wilane, député Benno Bokk Yaakaar, fokk ci Parti socialiste, moo doon àddu kon ci téléphone Boubacar Dieng. Présidentielle bu atum 2024, candidat Malick Gakou di sàkku ci président Macky Sall mu organiser ko 3 fan ci weeru mars bi di ñëw laata muy dem. Candidat bu coalition 2000 Gakou 2024 profito na ci ndajeem taskatu xibaar yi ñu doon amal tey ci ngoon ngir weddi ba mu set information yi ñuy joxe ne moom dafa am nationalité sénégalaise ak beneen, rawatina bu Pologne. Ñu teewlu compte rendu bu Ami Ngom.
Malick Gakou nekk candidat di woo njiitu réew mi ngir nag ñu amal palum njiitu réew mi ci na mu gën a gaawee. Mu jàpp ni sax war nañ ko amal ci 3 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal.
Élection bi dañ ko war a tenir le dimanche 3 mars.
2024, premier tour. Deuxième tour bi egg le dimanche 31 mars, parce que incontestablement, s'il y a un deuxième tour, foofu rek la ñu ko mën a def pour que au plus tard avant la fin du mandat du président, le 2, ñu am président bu bees.
Ci lu ñeel nationalité polonaise buñ koy jiiñ, moom candidat bi bokk palum njiitu réew mi di weddi tuuma. Njiitalum coalition Gakou 2024 ni sàmmante na ak règle ñu teral ngir nekk ab candidat ci palum njiitu réew mi.
Ñëpp dégg nañu ñu bëri naan Malick Gakou dafa am nationalité polonaise, waaye may wax mbokk yi ne loolu bu amoon dinaa jomba taxaw ci kanamu Sénégalais yi naan leen dama bëgg a jiite réew mi, ndaxte xam naa ne pour jiite réew mi da nga war a am benn nationalité, mooy nationalité sénégalaise. Man nag mosuma am beneen nationalité bu dul nationalité sénégalaise.
Malick Gakou ñaan na itam ngir ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye nekk candidat ak Ousmane Sonko ñi ñu jàpp ci kaso gi.
Gouvernement bi libéré na des centaines et des centaines de prisonniers politiques. Prisonniers yooyu ñu libéré, dañu mën lu dul rafetlu ko ba pare wax ne sax ku ñu waruloon jàpp, bu ñu la libéré dañu la war jox ndàmpaay. Ñu ngi encouragé gouvernement bi mu libéré aussi le président Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Faye.
Ci janoom ak taskatu xibaar yi, moom candidat bi li déposé woon ab recours ca Conseil constitutionnel ngir naqarlu dàq gi ñu dàqoon palum njiitu réew mi, rafetlu na dogal gi nga xamante ne Conseil constitutionnel jël na ko ñeel wàll woowu. Mu ne nag dina def kem kàttanam ngir défendre intérêt doomu réew mi.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi, benn ponk la ak Coupe du monde beach soccer bi am ca Dubaï, deuxième sortie yu gaynde yu Sénégal, muy victoire bu njëkk seen diggante kon ak Colombie la woon, 5 buts à 3, muy victoire boo xam ne permettre na leen ñu relancer bu baax a baax ci poule C bi ñu bokk ak seen i naataango. Compte rendu ca Dubaï ak suñu envoyé spécial Soda Thiam.
Ñu mën a leen 2 bal ci 0 ci premier tiers-temps bi. Sénégal nag daal di dabu ci deuxième tiers-temps bi. Ci ndorteelu troisième tiers-temps bi, Colombie daal di duwalaat troisième but, waaye loolu taxul benn di yoon gaynde Sénégal yi teggi seen tànk. Ci noonee sax nañu woy ba daal di dugalaat yeneen ñaari but, gagné 5-3. Waaye ci ginnaaw amoon na supporter yu takku yu newoon seen ginnaaw. Match bi nag nekkoon lu metti bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gaynde yi di Mamadou Diallo.
Mooy waxoon naa leen ko au Sénégal, man leen poule bi nekk moo gën a métti. J'ai toujours dit que Bélarus moo gënoon dangereux que Japon. Donc Colombie dafay ñëw, équipe boo xam ne kenn xamu ko, dafa mel ni Sénégal bi muy doog a dem Coupe du monde, day am motivation bu bari. Donc maintenant si loolu moo indi but bi, mais gis nañ ne tey xale yi wane nañ beneen xaru kanam. Mais xamoon naa ne match bu yomb parce que Colombie ni muy jouer moom la ñuy jouer, style bi ñu yor ñun moom la ñu yor aussi tamit.
Mamour Diagne moom daal dina dugal butam gu njëkk ci mondial gile, moom sax nañu daal di tabb tey jii homme du match, mu koy rafetlu.
Sant Yàlla bu baax a baax, comme d'habitude rek, voilà, kontaan nañ franchement. Mais li ñuy wax rek, mission bi jeexagul ba léegi parce que dese nañu benn match. Li ëpp solo mooy ñu demaat reposer, concentré aussi, après demain ñu naan Japon, loolu moo ëpp solo.
Babacar Fall xamal ñu ne la leen war rek la ñu def tey jii, ne ñàkkoon match bi waru leen woon.
Waaw, ndam li du ñu def lu dul d'abord di ci kontaan, parce que boo jugee ci défaite day xaw a difficile nga ñëwaat ci beneen match, parce que buñ la dóoree rek mooy éliminé nañ la. Kon tey dañoo ñëw ne luñ mënta def tey dañuy gagné match bi, te Yàlla def na ko, gagné nañ match bi pour mën a entamer sereinement sunu match ñu nag Japon.
Ci njeextalu ñaareelu bëccëg bi nag, Sénégal mën nañoo wax ni am na destin en main. Niki noonu itam Oman mi nga xam ne moom it am na victoire am gu njëkk ci Coupe du monde gile. Brésil ak Biélorussie ñoom jaare nañ fi daal di am seen ticket gu leen di yóbbu ci quart de finale. Colombie ak Mexique ñoom ñu éliminé leen. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf Soda Thiam. Kon ci élément sport boobu la ñuy ndar képp xibaaru guddi gi, gannaaw 9 waxtu dem na ba tegal 19 simili. Laataa ñu tàggoo, ñu fàttali leen li fi gënoon a fës. Élection présidentielle.